Dakar, notre plateforme d'information.
Ba tey nii rek lay demee ci seen bile émission yaa ngi ci biir. Ñu ànd ci nag ak artiste bi nga xamante ne moom mooy Cool Makhtar. Cool Makhtar, ñaata single nga def?
Ba après Journal Rappé ci laa commencé def ay single yoo xam ne ni tey officiel.
Journal Rappé mooy lan? Nga expliqué ko ñu lay seetaan te xamuñu ko.
Journal Rappé, c'est benn émission la bu Gën Man Xuman di def ak Keyti. Donc Xuman, il nous avait invité à faire des parodies. Parodie jaaga, xaw ma ndax mës na la dal wala. Ak parodie yëpp bu yéeme alade ñu koy wax cuuraay. Comprendre nga? Donc ay parodie yu ñuy véhiculer la di wax ci mal yi société bi di dund ak actualité yi nga xam ne ni voilà moom la ak adduna bi ak Sénégal di dund. Donc par la complicité de avec la complicité de Gunman Xuman Keyti, ñu invité ñu def parodie yooyu noonu.
Ngeen def parodie yooyu.
Après loolu nag ci laa def Sama Seytaane ak dans le même label.
Est-ce que yomboon na pour nga def ko?
Waaw, xam nga moom, comme li nga doon wax léegi rek, milieu bi il faut que nga am benn njàmbaar, des fois ngay décarcassé wu, di rey sa bopp pour réaliser yenn produits yi. Sama Seytaane def nañ ko, yomb na, yombul, parce que xam nga financièrement il fallait que nga débloquer ay sous. Bi ñu paree ci Sama Seytaane, Composé ñëw. Composé aussi, ça a été tellement dur, Composé, parce que liñ ci def rek déjà ci moyen ça doy na waar, bari woon na trop.
Composé mooy bi nga mujjee def?
Non, Composé mooy avant bi ma mujjee def. Composé, boo xoolee benn clip boo xam ne nii def na benn influence biir Sénégal ba ñu bari na gars yi bàyyi di copier, parce que gars yi ñi am na waykat yu bari ñu ngi ci ombre bi, ñu ngi ci suuf, mais ñu bari ñu ngi xaar à ce que ñu def lu doy waar, ñu dem copier yi.
Kan moo ko copier?
Bon, bari na.
Non, nañ cité tur, mënu ci ñàkk, faaw mu am.
Tudduma kenn.
Ku composé, kan moo lal kii?
Non, je veux Note d'intention wu clip bi.
Pirate. Waaw.
Tey damay dox ci town bi, mënuñu xàmmee ne man maa def clip bi. Parce que dafa high de sorte que non, dafa high.
Lu tax?
Gars yi buñ ko seetaanee léegi nii.
Nañ ko seetaan, nañ ñu may clip bi, ñu daal di dellusiwaat xool clip bi lan la ciy wax, lu xaay loo xamante ne nii war na mën tax ñu copier ko. Waa kay, ni lay demee saa su nekk ci seen bile émission yaa ngi ci biir. Clip bi nga xamante ne ni moom la ne dañ ko pirate, clip baa ngi noonu. Kan moo la pirate?
Non, waxu du pirate, mais copier.
Kan moo la copier?
Bari na.
Ci waykat yi.
Genre, je veux dire, du question de way bi quoi, mais note d'intention wu clip bi nu mu rafetee, taar bi, fond yi. Et que loolu noonu, pour nga def ko, il te faudra des moyens.
Léegi ku la copier?
Te ñi ma copier xam nañ seen bopp.
May ñu ci tuuti rek, ci waykat yu ndaw yi la wala ñu mag ñi?
Non, muy yu mag, muy yu ndaw. Je veux dire,
Ah, Wally Seck la?
Non, waxuma la tur.
Papa Diouf la.
Ma dugal, waxuma kenn. Yaa ngi dégg, mais ñoom xam nañ seen bopp.
Sidi Diop la?
Déggoo ma de, nee naa la.
Déet, may ma rek ki la copier ba xam ko.
Dinañ xam ñan la.
Sidi Diop la?
Non, waxuma tur de.
Ah, ma xool, gis naa temps yi passé ku fi def benn clip bi naa Didi.
Kan mooy Didi?
Didi waykat menn.
Didi mooy kan?
Jaw Diop.
Ah, Jaw Diop, non, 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 waxuma, bàyyi tur yi.
Ah.
Waxuma benn tur. Dama ne.
Kon doomu Papa Thione ji la.
Non, saa bu mu dugal waaye.
Kon nangu ko wax. Ah.
Bari na, parce que boo naree cité day.
Ah.
Daa bañ ko dóor.
Daa bañ ku ko dóor, ku ko dóor lay bañ. Ma xam naa lépp, xam naa day bañ ku ko dóor. Xam nga nag dangaa ragal dëkk bii, boo ragalee doo dem.
Ragaluma.
Ku la pirate, ku la copier, da nga koy wax mu leer ci bopp askan wi. Bul bañ ku la dóor, bul bañ ku la def dara. Ku la dóor?
Dire, xam nga loolu bu ko nit defee daf may neex, parce que dama ne tey bi may def composé et que ma débloqué ay ñu débloqué avec la complicité.
Waaw. Xanaa ko xam naa kan la.
Baye Niang, Yaa ngi dégg.
Ma Njaay moo la copier, Ma Njaay.
Kan mooy Mandiaye?
Ma Njaay Seck men.
Oh, ok, non, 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 non.
Kon Pama la?
Kooku xamoon, en fait benn yoon lañ mës a gisante, benn yoon. Te c'était ci studio Nature ci xumaan la lañ daje nii, ñu ngi ànd ak.
Kon Pama Dieng la.
Waaw, yow léegi da nga bëgg ma tur tur.
Damaa bëgg nga tudd tur bi.
Mais dama bëgg nga xam fan laay waxee. Je veux dire, clip bi ak fond yi, note d'intention bi, tey ñu bari yaakaar nañ ne sax c'est pas un gars boo xam ne Sénégal la dëkk, jóge fële ci kaw ga Mbàkke, moom moo def lii.
Est-ce que comprendre nga? Donc note d'intention boobu noonu, nga gis fond yi, nga gis décoration bi, ah, donc dafa am benn charme boo xam ne nii tey Trace TV bu koy teg, c'est parce que xam c'est un clip boo xam ne nii y a beaucoup de financement, y a beaucoup de moyens yu ñu ci def, dafa am na taar quoi. Donc ci kaw taar boobu noonu, ñu bari ñu ngi koy gis, y a beaucoup d'artistes yoo xam ne ñu ngi koy gis, yaa ngi dégg. Foofu la ñuy, je sais que ne foofu la ñuy gisee yi ñu bëgg a def. Bon, ba def lu mu xaw a mel noonu te mënul mel noonu. Li ma def, amul benn artiste boo xam ne nii tey instant bi, comme sama clip bi nu mu demee ak li ñu ci def lépp, def nga ko, même bu fekkee da nga doon jéem.
Du mën a nekk.
Non, nekkul nekk.
Foo ko teg? Foo ko teg?
Li ma ci def la.
Waaye li nga ci def, ñoom mënuñu ko ci def ñoom seen clip pour mën a am loolu. Wala def yee nekkul benn.
À part financier, finance bi quoi.
Waaw.
Je veux dire la décoration, comment elle est, naka la ñu jëlee suñu temps, ah, ba am idée yooyu, ba am comment dire, décor boobu noonu, c'est des têtes. Ñoo def loolu.
Kon yow artistes yi da ngaa bëgg ne yàlla na ëpp tête.
Waxuma leen maa leen ëpp, man sama tête moom jàpp naa ne benn tête ëpp ko, sama tête moo ëpp bépp tête, waaw.
Cool Matar, dama lay dóor de.
Non, du tout. Li nekk fii ak li nekk ci ñi nekk sama ginnaaw, ñi nekk sama ginnaaw, ah, seen bopp la fa nekk.
Ñoo mën gaañi daal.
Ak li nekk sama bopp bi du ñu moroomu kuy coacher artiste. Je salue de passage encore, ma wax la ko, waa Ñoos team mooy sama team, ak Natty Dread Entertainment, yaa ngi comprendre, ku koy nu ko olof bi di Duñu benn.
Ku koy jéem ak ki koy mën duñ benn. Kon façon naaru go daa war a woon ak mbayaan.
Waaw.
Ba tey rek mën naa nekk, ba tey nekk ku ràcc daal jëmale sa kanam, faa mu dëll, mënul ñàkk, faa mu am ay ca Cool Makhtar ju daal di gis ginnaaw bi boobu jàlle aussi def nga beneen clip ci diggante bi.
Waaw, mooy bi ma mujjee def, génn na y a de cela une semaine xaw ma 2 semaines, mooy Lii lan la.
Lii lan la.
Donc Lii lan la, ça n'a rien à voir aussi ak composé, ça n'a rien à voir ak sama seytaane, parce que Lii lan la dama xaw a décampé wu ñëwaat ci sama culture fi nga xam ne ni moom foofu laa jógee, mooy ngéwal yi ba, parce que ay envol yu fa nekk, ay envolu ndaanaan la, comprendre nga. Yaa am na benn koo xam ne nii mélomane la, ku mag ci milieu bi, xam nañ ko. Benn jour mas na déglu, mu ne lii man ça me donne et dafa am impression comme Youssou Ndour, niveau musical Youssou Ndour laay déglu quoi. C'est pas une question de me flatter, mais il est temps instant bi nii j'étais tellement à l'ombre di nëbbatu, dinaa ma génnal, waxal lii, waxal laa, mais instant bi je suis présent, ñëw naa parce que y avait des jobs yu ma doon def yu bari.
Kon da ngaa gëm ne fi nekk ni sa niveau musique yaa Youssou Ndour mën nañ leen a peser mu nekk même poids.
Am kowe bu mu dugal. Dama ne ñaan naa Yàlla nag toll fu mu toll.
Amiin, yal na ko Yàlla def ci barke Yonent bi, Yàlla mën na lu ko raw.
Roy.
Waaw.
Bu ma doonee xale moom ay musique am moo ma teete, fu ma toog ci plateau bu ma toog dama koy wax Youssou Ndour am Fada Freddy, yaa ngi dégg, ñoo ma teete ci sound, de sorte que des fois damay déglu yenn son sax daf may tànkal parce que doo ci dégg lenn lu musical. Est-ce que comprendre nga? Donc c'est pas une question de me flatter, mais dama kuuloon trop par rapport ak tey. Des fois ngay def benn affaire, nit ñëw sàcc ko fële dem di ko def. Est-ce que comprendre?
Da nga sonn ci sàcc yi.
Non, it's time nga wax benn instant que ne lii wala lii wala lii c'est toi, xam nga. Donc voilà quoi. Lii lan la, lii lan la moom mooy bi mu mujjee def. Donc afro mbalax la, def nañ clip bi y a de cela ay 2 semaines mu génn.
Mais lii lan la bi tamit lan la?
Waaw, lii lan la moom question la comme ni nga ko déggee, mën na la qu'est-ce qui se passe, lii lan la. Mais son boo xam ne nii
Yow est-ce que sàccoo kii Viviane bi, lii lan la may waxtaan waxoog man xaw ma lan moo la naqaree?
Loolu ban année la génn?
Da ngaa bëgg ne at ba muy génn juddoo go?
Non, damay laaj quoi, ndax ban année la génn?
Non, dama laaj ndax da ngaa bëgg ne at mi lii lan la bu Viviane boobu di génn fekk juddoo goo wala lan?
Maanaam non, je veux dire lii lan la.
Waaw.
Nañ passé foofu, lii lan la, sàcc ma ko fedd, c'est
Dafa sàcc de, Viviane sàcc baa ngi.
Non, du tout. Bon, lii lan la benn affaire la boo xam ne ni bon, c'est une chanson d'amour, son mbëggeel la boo xam ne dafa am bonheur ci biir, am chagrin, am déception, comprendre nga. Ma job ko ci job boo xam ne ni moom avant ñu koy def, ñu koy officialiser, Jaar na ci ay loxo yu bari, comme Hakim Abdou Samad, je sais ndax xam nga ko, Hakim, woykat bu Mbacke Dioum. Foofu lañ njëkk a commencé def son bi. Donc à un certain moment ñu dem am ay rupture, moom mu dem aux États-Unis. Léegi vu que dama waroon a génne son boobu noonu, bi ma delluwaatee Natty Dread, ñu continuer def foofu, continuer produit bi foofu, liggéeyaat ko de sorte que voilà, génn na, gars yi ñu ngi koy bëgg. Avant clip bi di génn, xale yu jigéen ñi ñu ngi koy challenge.
Ñu ngi koy challenge.
Plus de 1000 challenge yoo xam ne ñu ngi sama téléphone, mënu ma ko sax publier. Donc c'est une chanson d'amour qui parle de la bonne du bonheur, chagrin ak déception. Donc gars yi recevoir nañ ko, bëgg nañ ko, et puis may wax gars yi ñu gën dem découvrir single boobu noonu di Lii Lan La ak yeneen single yi nekk ci ginnaaw.
Lii Lan La, fan la nekk? Ci YouTube bi la nekk wala télévision yi ñu koy commencé di teg?
Yëpp mi ngi ci YouTube. Donc boo demee def Cool Mokhtar Lii Lan La, di nga gis clip bi, di nga gis composer, di nga gis sama seytaane.
Lan moo tax clip bi nekkul ci télé yi?
Mais bien sûr mi ngi ci télé yi, parce que jour sortie bi, sortie officielle bi, je l'ai fait avec Abba.
Abba Nos.
Star.
Ouais.
Voilà, foofu laa ko defee ak Vibe Radio. Donc Vibe Radio, chaque jour dañ la koy may en boucle. Donc ñu ngi la koy may en boucle. King FM ñu ngi la koy may en boucle.
Super.
Tu vois, donc TFM ñu ngi koy teg récemment, je pense démb rek may nañ la may jàllale nañ ko. Maa ngi jot ay appel, gars yi ñu ngi naan ñu ngi seetaan clip bi.
Macha Allah. Est-ce que promotion bi nga xamante ne moom moo war ci Lii Lan La bi, yaa ngi koy def?
Waaw, ñu ngi koy def, ñu ngi koy def bu baax a baax. Déjà ñu ngi def émission rajo yi en même temps. Tu vois, comme site web yi aussi, ñu ngi jéem a collaborer ak ñoom, xool nan la ñuy liggéeyee pour promotion wu Lii Lan La.
Lii Lan La bi.
Et promotion wu aussi carrière Cool Mokhtar, parce que bu ñu songee benn affaire rek, c'est ça dafay doon projet à long terme. Doon ñu dañuy càpp rek bàyyi. Dañuy topp carrière bi.
Topp carrière bi.
Jusqu'à li ñu bëgg dëgg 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 am. Ndem li ñu am, li ñu bëgg sax ñu ngi koy am, mais day gën a dooleeku naan yokk cere doole ñeex.
Doole ñeex mënu cee ñàkk. Ak kañ la album bi, kañ lañ mën a xaar albumu Cool Mokhtar?
Waaw, album bi ñu ngi nekk di ko liggéey, parce que ci 2020 bi nii bëgg nañu génne album. Donc jàppaguñu date précise, mais ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Ñu ngi defar texte yi, ñu ngi defar enregistrement yi, mais ci 2020 bi daal bëgg nañu génne, incha Allah, su suñu borom àndee, benn album de 10 titres. Donc ñu ngi ci kaw liggéey bi. Donc 2020 bi moom, gars yi mën nañu xaar su ci suñu borom àndee album boobu noonu.
Lan mooy projet yi?
Projet yi bari na. Donc instant bi on est en cours de def ay single, ay clip, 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 clip sur clip. Déjà def nañ trois clips yoo xam ne nii ñu ngi disponible, def ay concert, tu vois, ay voyages yoo xam ne nii war nañ ko def au niveau de l'extérieur. Même aussi ay voyages yu nga xam ne nii dañ koy def ci biir Sénégal. Tu vois, am nañ ay projets yoo xam ne nii Gambie la, am nañ projet yoo xam ne nii Espagne la, am nañ projet yoo xam ne nii Mbàkke la, fa ma dëkk. Parce que bala ñoo génn fii, bëgg nañ def benn concert bu mag mag a mag a mag a mag. Ñu ngi ciy woo waa Feeling Dakar.
Incha Allah dañuy ñëw.
Ñu ñëw couvrir benn concert en plein air, gratuit lañ koy def. En plein air avec des artistes de renommée, ñu indi leen foofu noonu, yëngal Mbàkke. Bu ñu paree ñëw fii Dakar, kale fi ay showcase. Donc yàggatul dara dara, ñu ngi war a def ay tournée internationale. Te avant album bi di génn, dañu prévoir génn quoi, génn Sénégal, dem uti yeneen xam-xam, uti yeneen collaboration, yeneen featuring, yeneen clip yi ñuy def foofu noonu. Donc mu ngi noonu, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ci projet clip yi, projet album yi, projet concert yi. Donc je pense que pour 2020 loolu lañ bëggoon planifier avec la complicité de Baye Niass Production ak Natty Dread.
Tey bu fekkee Cool Mokhtar dafa am lu la naqari Sénégal, lan lay doon en tant que citoyen?
Sénégal?
Waaw.
Yàqalante bi ci biir dëkk bi.
Yàqalante, ça veut dire?
Maanaam tey, bon, dama je parle en grosso modo quoi, genre par exemple nit dina gis nit di dem. Man Sénégal loolu moo ma fi metti. Yaa ngi dégg, du xiif, du mar, du dara, mais nit ngay gis mu dem, am Yàlla tolluwaay bu mu ko may. Yaa ngi dégg, ngay nekk ci ginnaawam di wax, Ko waxal wax yu bon, loolu dafa am, c'est fréquence Sénégal. Yaa ngi dégg, loolu Yàlla moo la ko may. Yaa ngi dégg, doomu adama yi jàpp ci rek la ñuy def. Mais boo ci mënul jàpp, bul waxal nit ki lu bon.
Lu mu deful.
Lu mu deful, ba nit yi di ko xoolee beneen bët. Comprendre nga, bari na fi Sénégal, c'est fréquent. Loolu daf ma metti trop, mooy jëwkat yi, mooy fenkat yi, mooy yàqkat yi. Loolu moo metti Sénégal.
Lan mooy sa dernier mot ak ci askan wi nga xamante ñoom ñoo lay seetaan, waa Feeling Dakar TV, ci seen bile émission Yaa ngi ci biir?
Waaw, sama dernier mot, tout d'abord maa ngi lay remercier ci visite bi, ci interview bi. Donc mooy wax gars yëpp ñu scotché wu ci Feeling Dakar, parce que foofu noonu yor na ko quoi. Voilà, donc maa ngi wax gars yëpp ñu scotché wu ci sama page yi, mooy Instagram Cool Mokhtar officiel, mooy YouTube Cool Mokhtar officiel, mooy TikTok bi xew ci jamono yi.
Xew waaw.
Cool Mokhtar officiel, mooy Facebook aussi. Donc ñu dem scotché wu, xool ne bagage yi ñu ngi foofu noonu ak yeneen affaires yuy ñëw. Ñu abonné wu ci sama chaîne YouTube, surtout waxal waa Feeling Dakar ñu jàllale loolu.
Non, dañ koy jàllale, t'inquiète.
Abonné wu foofu noonu, Cool Mokhtar officiel, parce que y a pas mal de choses yu nga xam ne ñu ngi ñëw. Sama wàll bi dama koy jël et puis continuer ak moom ba abadan pour muy leer. Di leen remercier yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi bëgg Cool Mokhtar, yéen a ngi ànd ak Cool Mokhtar, jàpp too bàyyi, tu vois. Donc maa ngi leen di jaajëfal àdduna wërngal këpp, di wax gars yi ñu xaar lépp mu ngi ñëw.
Merci beaucoup à toi Cool Makhtar, ci wax dëgg Yàlla yaatal bi nga ñu yaatal fa tabarfakalla, macha Allah. Ñu lay ñaanal si sa carrière musicale bi nga nekk nii, fa nga fa bëgg a yegg yaa ko xam, yal na la fa suñu borom eggali ak mboolem mu jullit. Waaye damay sant bu baax a baax, di gërëm sama caméraman bu ñaawul bi ma àndal di Assane Diop, di gërëm nag suñu chargé de production di Silman, waaye di gërëm suñu président boobu nga xamante ne moom mooy suñu directeur di suñu lépp di Bamba Diop, borom Feeling Dakar TV. Waaye Assane, tey damay gërëm ki nga xamante ni moom moo def nii ci man. Assane, tey damay may ma taxawaa, tey damay taxaw, tey damay taxaw def lu ma neex. Assane, Assane, gis nga lii nii nga gis nii, kii fi jaar, sama xarit bii moo fi jaar, dagg ba mu rafet ne ma am solal. Assane, dañoo dagg ba mu rafet rek jox ma ma solo. Ñu fi jaar nag waa Touba Textile la, waa kër Khadim Rasoul, di def import export tissu yi fële ca Ouest Foire. Seen numéro téléphone di 77 908 24 37, 77 908 24 37. Képp ku leen soxla, demal fële fekk leen ca Ouest Foire. Dañuy def ay velours yu baax ak yeneen xeetu tissu yoo xamante ni yépp da ngeen koo bëgg. Cadeau day baax nga jox ko ki nga nekkal, waaye cadeau day baax nga jox ko sa doom, sa yaay, sa xarit, sa lépp. Ay ci nii lay demee saa su nekk seen bile émission Yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV. Di nuyu bu baax Saliou Diouf, sama xarit, sama frère, bàyyi bébé Fa, chéri Mame Diarra, waaye yaay bàyyu ki nga xamante ne moom mooy bébé Mouhamed. Di nuyu nag Ami Collé Diallo, sama rakk jooju nga xam dafa sa si man rëkkata rëkk ma. Nii lay demee saa su nekk. Allez, gros bisous à vous, à prochaine fois inchallah ci seen bile émission Yaa ngi ci biir.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.